Bonsoir amis téléspectateurs, comme niñ ko daan defee, comme niñ koy defee, ñun ñoo ngi fii si Rio Plus, maanaam fii si Tëngéej bi. Rio Plus di télé boo xam ne da leen di dégtal lépp luy information, maanaam jukkee fii nii si Tëngéej. Maanaam tey moom dañoo def benn émission bu bees boo xam ne tey, comme ñoo ngi si troisième jour koor bi, concept bu bees la mu nekk, maanaam doxantu weeru koor. Doxantu weeru koor nag mooy maanaam dañuy xool gars yi ndax ba léegi islam bi fu mu nekkoon moo ngi fay nekk ba léegi, ndax gars yi mun nañ taaya, ndax gars yi xam nañu juróomi ponk l'islam, ndax gars yi suñ ndogoo ba pare wala suñ ndogoo ba pare wala balaa ñuy ndogu xam nañ lu ñuy wax. Moo tax maanaam dañuy ànd ak suñu caméraman bu ñaawul bi def dóor ay question. Ayca ñu dem. Gannaaw bi noo tudd?
Aldo.
Aldo. Aldo, maanaam yaa ngi ci, yow jullit nga?
Non, koor gi nag chrétien laay.
Ah, si koor gi chrétien nga, mais à part koor gi moom jullit nga?
Jullit laa, waaw.
Ah, jullit nga. Kon maanaam di nga julli parfois?
Waaw, parfois waaw.
Ah, parfois di nga julli. Waaw Aldo, man damaa bëggoon xam soo ruqoowee man maanaam lan ngay tari, lan ngay wax quoi soo ruqoowee?
Subhaana rabbiyal azim ah.
Waaw.
Su ma juumul.
Soo juumul.
Waaw.
Noo tudd?
Awa Sow.
Awa Sow. Mère, yaa ngi si weeru koor gi?
Ah.
Yaa ngi si weeru koor gi?
Maa ngi ci weeru koor gi.
Waaw, ñu ngi lay gis nii, maanaam yaa ngi nekk di jaay. Mère, looy jaay?
Maa ngi nekk ci njaay mi métti rek. Dëkk bi naqari lool.
Dëkk bi naqari lool.
Dëkk bi naqari lool, njaay mi métti.
Njaay mi métti, mais ñun de dañoo doon def doxantu koor, dañuy ñëw di xool maanaam gars yi, maanaam ndax islam bi fu mu nekkoon ba léegi ñoo ngi fa. Mais di nga faral di julli?
Ah, ba mu ne fu mu nekkoon ba léegi daal, defe naa daal ba fa jógee xaw naa doy waar daal.
Xaw naa doy waar, mais dañoo bëggoon xam maanaam suñu ruqoowee lan la ñuy wax.
Ah, dañuy sant Yàlla bu baax rek, julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yokkute rek.
Ah, loolu lañ, waaw, mais même suñu sujootee tamit loolu la ñuy wax.
Waaw, baax na.
Waaw, kon mère jërëjëf, ñoo ngi lay sant. Mère bu baax nga parce que war nga ñu sa disponibilité, ñoo ngi lay jëf jaajëfal waay, merci waay.
Maysa.
Maysa, Maysa, maanaam looy jaay ni ay jàllaabe si weeru koor gi? Non, maanaam yow, n'est-ce pas, yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Yaa ngi woor, mais yaa ngi julli est-ce que?
Waaw.
Yaa ngi julli, mais Maysa, soo ruqoowee, soo sëggee, maanaam soo ruqoowee lan ngay wax? Waaw, Maysa ngi daw de. Waaw, léegi yow soo sujjootee, Aldo, yow lan ngay wax?
Non, boobu moom xaw na ma réer nag quoi.
Ah, boobu xaw na la réer.
Waaw.
Ah ok, kon amul problème. Maanaam Aldo, loolu dafa baax si islam. Maa ngi ko doon yedd. Maaleykum grand bi.
Waaleykum salaam.
Waaw, tur bi naka la?
Baara Seck.
Baara Seck. Baara Seck, yaay jaay yére yi?
Waaw.
Waaw, yére yi moom ñaan yanj na trop.
Waaw.
Waaw, Baara Seck, nooy dundee koor bi?
Waaw, koor gi moom macha Allah, koor gi moom xéewal la parce que Yàlla bu la mayee 11 12 mois. 11 mois ngay lekk naan, mu sant la benn weer. War nga ko mën a jox quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Mais Baara Seck, yaa ngi julli, n'est-ce pas?
Waaw, ay taalibe lañ, ay taalibe seex lañ nag yow tamit.
Ay taalibe seex lañu, waaw, loolu moom dafa leer. Baara Seck, dañoo bëggoon xam suñu ruqoowee lan la ñuy wax?
Suñu.
Ruqoowee.
Suñu rukkowee.
Waaw.
Ah, mais boo rukkowee kii ngay wax, boo rukkowee ah subhaana rabbikal a'la.
Subhaana rabbikal a'la.
Waaw.
Est-ce que boobu nekkul soo sujjootee?
Non, ñaar la, benn bi subhaana rabbil azim ak subhaana rabbikal a'la.
Waaw.
Benn boo sujootee ab beneen bi boo rukkowee.
Waaw. Waaw, kon noonu la.
Noonu la.
Ah Baara, mais ñu ngi lay jaajëfal. Mère, tur bi naka la?
Man Awa laa tudd.
Awa. Waaw mère Awa, dañoo bëgg xam ndax maanaam nooy dundee koor gi.
Koor gi metti dong.
Metti.
Amuñu fu ñu lal.
Waaw.
Di roñ di roñu xoron mel ni xorondong. Fu ne teguñu ñu fenn ba pare di ñuy yëkkati rek nag.
N'est-ce pas ay abbaaya ngay jaay si?
Ñuy jaay ki darab waaye amuñu sax fu ñu lal.
Mère Awa, yaa ngi faral di julli?
Waaw.
Mais man dañoo bëggoon xam maanaam soo sëggee, maanaam ruqoo, maanaam lan ngay wax?
Lan ngay wax soo rukkoowee?
Waaw.
Day wax subhanallah wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi. Ah, mais soo sujootee nag?
Léegi lu tax nga may laaj loolu yëpp?
Non, question la rek si julli bi.
Si julli bi man damay julli.
Ah, da ngay julli.
Waaw.
Mais soo sujootee xamoo looy wax?
Xam naa ko léegi, lan moo tax nga may laaj loolu?
Ah, mais du tax yéen Sénégal ku leen posé question ngeen répondre par question? Waaw.
Waaw.
Léegi lan la ñuy wax foofu?
Boo rukkooyee sa suuf. Soo sujootee si suuf.
Waaw.
Da nga naan bàyyi ma waay yow.
Ah, ma bàyyi la. Waaw. Salaamaaleykum Baye Fall bi.
Waaleykum salaam.
Baye Fall, tur bi lañ bëgg xam naka la?
Waaw, ñun de Sëñ Fall la ñuy wax.
Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, maanaam yow yaa nekk fii nii si marché bi di jaay ay yére.
Waaw, maa fi nekk di jaay fëgg jaay bi nii, waaw.
Waaw, mais sëñ Fallou, nooy dundee koor bi?
Waaw, koor gi de comme niñ ko doon dundee rek, ñun moom ay Baye Fall lañ.
Waaw.
Niñ ko doon dundee rek.
Ni nga ko daan dundee rek.
Waaw.
Ren moom méttiwul.
Moom ren moom méttiwul, dafa tombeek seddaay bi wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mu nekk tamit ak tawféex dëgg. Waaw.
Mais sëñ Fall, di nga faral di julli, n'est-ce pas?
Waaw, ñun dañuy julli, dañuy woor nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, da ngeen di julli, da ngeen woor, mais dañoo waaw ndax seen.
Ndax sunu sëriñ day julli day woor, nekkuñ ci paaleen quoi, ci Mbàkke lañ nekk ñun.
Ah ok.
Waaw.
Waaw, léegi ñun dañoo bëggoon xam maanaam suñu ruqoowee lan la ñuy wax.
Bu ñu rukkee dinañ wax subhaana rabbiyal a'la.
Waaw.
Wa bi amdi.
Waaw, léegi su nekkee dañoo sujjoot nag?
Su fekkee dañu subhaana rabbiyal azim.
Subhaana rabbiyal azim.
Waaw.
Waaw, kon ñun ñu ngi lay jaajëfal. Yàlla na Yàlla maanaam jaral lii yëpp, parce que yow moom ku baax nga vraiment. Merci waay.
Yéen it suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko ci barke Serigne Touba Khadim Rassoul. Rio Plus yokku ba yëg ko rek.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin waay.
Waaw.
Ba léegi maanaam ñoo ngi ci émission doxantu weeru koor, di xool maanaam Sénégal yi nan la ñuy dundee weeru koor ak maanaam lan mooy seen perception si julli bi. Ba léegi ñoo ngi nii di dem ak suñu caméraman, let's go.
Man Mbaye Pro.
Mbaye Pro. Mbaye Pro, yow maanaam élève nga?
Non, déedéet, mais instant ay bêtises moo tax ma bàyyi, mooy loolu.
Ay bêtises. Comme yan genre bêtises?
Non, parce que dama newoon si classe bi, mooy loolu, nekka samay gain, xam nga, jaayante prek bi, bëgg affaire blow, mooy loolu, moo ma yàqal sama jàng.
Ah, moo la yàqal sa jàng. Mais Mbaye, nooy dundee koor gi?
Ah, koor gi nii. Non, ñun Baye Fall yi teggil nañu koor gi de.
Ah, teggil nañ la koor gi.
Waaw.
Yow, est-ce que di nga julli?
Kan ñun?
Waaw.
Ah, des fois ñu barkeelu si de. Ndax Yàlla ñu ko sant, bu ko jaree rek.
Ah, bu ko jaree. Waaw, d'accord. Léegi yow, bu ko jaree, yow maanaam bis booy ruqoo, yow bu ko jaree, yow nan lay demee ruqoo boobu bu ko jaree?
Non, ruq boobu noonu mooy loolu, côté boobu après ñu nag suñ borom la, mooy loolu, nice.
Léegi sujjóot bu ko jaree tamit nan lay demee, Mbaye?
Non, sujjóot bi loolu des fois day laaj ñu barkeelu si.
Day laaj ngeen barkeelu.
Ñu barkeelu si, ndax ñun ay Baye Fall lañ, dañoo teggil.
Waaw, kon Mbaye, taaya bu ko jaree nu muy demee, Mbaye?
Non, bu dee taaya bi jàng nañ fii, gars yëpp jàng nañ, mooy loolu.
Jàng ngeen, mooy loolu.
Waaw, nice.
Mbaye, waxa si Rio Plus mii nii, Rio Plus mii maanaam kii la.
Ah, Rio bi nii.
Waaw, Rio
Waaw, instant bi dañ leen di ñaanal rek ñu dem si kanam, mooy loolu, ak niñ koy géemee rek, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu.
Waaw, léegi ruqoo beeg taay moom maanaam nu yow ruqoo beeg taay man nooy ruqoowee laa bëgg a xam.
Ah, nu ma koy ruqooyee? Ah, mooy loolu, mbirum biir la, mbiru biir.
Mbiru biir.
Mbiru biir la, waaw.
Waaw, kon jaajëf, ñoo ngi lay jaajëfal Mbaye. Ba beneen yoon incha Allah, waaw. Ok.
Calme gars.
Ok.
Nice.
Julli Chérif, dañoo bëggoon xam maanaam soo ruqoowee Chérif lan ngay wax?
Waaw, subhaana rabbiyal a'la ngay wax.
Waaw.
Boo rukoowee.
Waaw, léegi soo sujootee, Chérif?
Ah non, soo rukoowee subhaana rabbiyal azim ngay wax wa bihamdihi.
Waaw.
Soo sujootee nga wax subhaana rabbiyal a'la.
Waaw, ñun moom xamoon nañ maanaam question yi tamit nii lay demee. Kon Chérif, ñu ngi lay jaajëfal, xam naa jël nañ sa temps bi yëpp.
Waaw, jël ngeen ko moom vraiment, wax loo ngeen ma moo sonn yéen ñaar ñi ma dajal ni xaw ma lan moo tax ma dajal yéen ci biir marché bi.
Jaajëf waay.
Man Omar Niang.
Imam Omar Niang, élève nga?
Waaw, élève laa moom.
Ban école ngay jàngee?
Lycée Abdoulaye Sadji.
Lycée Abdoulaye Sadji.
Waaw.
Waaw, mais Elimane, dañ la bëggoon laaj maanaam nooy dundee koor gi.
Ah, koor gi métti na de franchement si ñu élèves yi quoi.
Ah.
Parce que soo xoolee, heure bi moom du heure wàcc ci école.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Dañoo war a yéegal heure bi ba 14 heures, gars yi mën a wàcc, mën a noppaleeku. Am temps, mais suñ ko yóbbee ba ay 16 heures wala 17 heures, ay 15 heures yooyu day métti si ñun.
Day métti si yéen. Waaw, léegi dañoo bëggoon xam Elimane, est-ce que yaa ngi julli?
Ah, maa ngi julli moom, man moom julli laa moom.
Léegi Elimane, yow soo ruqoowee lan ngay wax?
Ah, mais soo ruqee, subhaana rabbil azim.
Subhaana rabbil azim. Léegi su nekkee da ngaa sujjoot nag?
Sujjoot.
Waaw.
Subhaana rabbil ala.
Waa léegi Elimane, mun nga ma wax maanaam lan nañuy taaya?
Ah, mais taaya moom koo kaay moom koo mënu moom jàngoo quoi en fait.
Waaw.
Waaw, léegi loo bëgg ma wax ko?
Waaw, wax ko.
Si non, mais taaya ne gars yi ne koy jaay moom mën naa taaya.
Waaw, waxal.
Ah, attahiyaatu lillahi, azzahiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Mais waaw, élèves yëpp nañu def ni yow. Waaw, parce que élèves yi dañoo concentré wu si jàng bi, nañu def ni yow.
Surtout ñuy def ñuy am na ay élèves yoo xamante ne moom dañuy muuru mais duñ julli quoi, loolu moom c'est pas bon.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Elimane, ba beneen yoon. Moo nekkoon seen émission doxantu weeru koor. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen internet Tëngéej yëpp ak internet Rio Plus yi. Maanaam ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah si beneen maanaam doxantu weeru koor, ñu xoolaat atmosphère Tëngéej ak si beneen saay Tëngéej nan lay mel, ak Tëngéej nan la ñuy dundee koor gi, ak Tëngéej nan lañ maanaam dundee islam bi. Waaw, ba beneen, ba suba incha Allah.